Ad-darsu sadis, muy sixième leçon bi. Ana uhibbu, man damay bëgg, rifaaq yi, samay camarade, mooy ñi may àndal, samay xarit. Fi xurfati darsi, ci salle de classe. Naxnu l aana, ñun ñi léegi, fi xurfati darsi, ñi ngi ci salle de classe. Waxtu wi ñu toll ñu ngi biir salle bi ñuy jànge. Nataallamu, danañu jàng. Wa natahadabu, ñuy am bonne éducation, maanaam dañuy jàng di fa jële ab yar, jële fa xam-xam, jële fa yar. Adrusu, damay étudier, maa rifaaq yi, ànd ak samay camarade, damay jàng ànd ak samay xarit. Innahum, ñoom camarade yooyu, talaamiidu, ay élèves lañ, muhadabuuna, ñu am bonne éducation, maanaam ay élèves lañ yoo xam ne élèves yu yaru lañ. Uhibbu saliman, damay bëgg Salim, kathiran, lu bari. Huwa Salim sadiqi, mooy sama xarit. Salma turu jigéen la. Sadiqatu uxti mooy xaritu sama sœur, maanaam sama rakk jigéen wala sama mag ju jigéen ci xaritam moo tudd, xaritam bu jigéen moo tudd Salma. Ana taalibun, man ab étudiant la. Li annani, ndax man, atlubul ilma, maa ngi sàkku xam-xam. Étudiant mooy kuy wut xam-xam, kuy jàng. Al muallimu, maître bi, wal muallimatu, ak maîtresse, góor gi jàngale ak jigéen ji nga xam ne mooy jàngale. Muallimuna, sunu maître bi, shaabun, ab jeune la, waxambaane la, nachitun, bu active, maanaam xele bu ndaw la bu waxambaane wu sawar. Muallimatuna, sunu maîtresse bi, fataatun, jeune fille la. Jeune fille mooy xele bu jigéen, nachitatun, bu active, bu sawar. Naxnu talaamiidu, ñun ay élèves lañ, sigaarun, yu ndaw, élèves yu ndaw lañ. Yaatifu alayna, dañuy yërëm, muallimuna, sunu maître bi, maître bi ñuy jàngal dañuy yërëm. Tuxibbuna, dafa ñuy bëgg, muallimatuna, sunu maîtresse bi, kathiran, lu bari. Nee na jigéen ji ñuy jàngal dañu fonk lool, bëgg ñu. Tashraxu lana, dafa ñuy expliquer ad darsa, leçon bi dañuy jàng, dañu koy leeral ba mu leer. Tuallimuna, daf ñuy jàngal, alkitaabata, écriture, muy bind, wal qiraata, ak lecture, ak nan la ñuy jànge, nan la ñuy liire. Tuawiduna, daf ñuy tàmmal, al axlaaq al xamida, ay jikko yu baax. Al axlaaq moom la ñuy wax mentalité wala ba caractère. Alshucuuru wal awaatif. Uhibbu tilmida, damay bëgg élève, al muhadaba, boo xam dafa am bonne éducation, wal mutia, ak boo xam ne nii day topp ndigal, maanaam élève boo xam ne nii daal dafa nekk élève bu yaru te di wéyal ay ndigal. Mutia moom la ñuy wax fidèle, mooy ku dégg ndigal. Laa alaabu, duma fo, maa talaamid al ashraari, ak élèves yi nga xam dañoo nekk ay bandi, élèves yu bon yi. Uraafiqu, damay ànd ak al mujtahidina, ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu, dañuy jàmbaare, ñooñu lay def ay xarit di ànd ak ñoom. Ayna kuntumul aan, fu ngeen nekk léegi? Limaada ta'tuuna ila al madrasa, lu tax ngeen di ñëw ci école bi? Maa man tataallam, kan nga àndal di jàng? Hal tuhibbu rifaaqaka, ndax bëgg nga sa camarade yi, sa xarit yi? Hal laka kathirun min al asdiqaa, ndax am nga ay xarit yu bari? Kayfa hiya muallimatukum, nan la seen maîtresse bi mel? Hal antum kibaar, ndax yéen ay mag ngeen? Aya talaamiidi tuhib, ban ci élèves yi nga bëgg, maanaam ban élève nga bëgg ci élèves yi? Limaada takrahu al kasuul, lu tax nga bañ ku tayel? Limaada la talaabu ma al ashraar, lu tax doo foo ànd ak élèves yu bon yi? Tamarin, exercice. In sax ma yali. Hind tilmidatun muhadabatun, élève bu jigéen la bu yaru. Al muallimu tawilul qaamati, maître bi dafa njoole. Qasirul qaama mooy ku gàtt. At tilmidu, élève bi ñuy wax Samir, saxirul jismi, dafa nekk ku tuuti, nekkul ponkal.
Akmil jumla taaliya, na nga complété phrase yi di ñëw. Ana saxirun, man nangam laa bu ndaw, nga teg foofu baat bu jëkk ba wax ji mat. Antuma saxiraani, yéen ñaar ñaari nangam ngeen yu ndaw. Antum talaamidu, yéen ay élève ngeen yu ndaw yu nangam, ngeen àggale ko. Ajib anil asilati taaliya, na nga tontu laaj yi di ñëw, na nga répondre question yi di ñëw. Masmu muallimikum, nan la seen maître bi tudd? Kam tilmidan fi saffikum, ñaata élève moo nekk seen classe? Kam sadiqan laka, ñaata xarit nga am?